Alhamdulillahi waxdah, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'dah, wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ajjuma ji jàll ñi ngi doon wax ci li nga xamee ne ni moom lañu suñ borom tabaraka wa taala digal ci téeréem bi, ci ñu moytandikoo jaamoo genn jaamu goo xam ne nii yoonalu ko, ak it bañ a jàppe diineem ji am fo ak i caaxaan ak i mbumbaay. Li nga xamee ne jaar nañ ci li nga xam ne moom mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ci sunnaam, ne xeetam wii danañ wuute wuute gu rëy goo xamee ne ni bu boobaa lenn rek moo cay musale, mooy topp sunnaam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sunnay gaaya ko fi wuutu jaaroon ci aw yoon di wane yoon wa. Ndax jaxasoo bu bari baag, wuute bu bari baag, wax ju bari jaag, adduna bu rëbb, nee na woon bu boobaa lenn rek mooy li nga xam ne moo cay musale, mooy topp sunnaam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy tandiku looñu biddaa yi nga xamee ne moom lañ fi sos ak yi nga xamee ne nii moom lañ andi ci diine ji di ko jàppe ak jaamu Yàlla te du jaamu Yàlla, ndax Yàlla diglewul ñu jaamu ko ci loola, saxut ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi ne doon na jaamoo Yàlla noona. Kon looloo tax mu moytandiku ñu woon loolu nga xam ne mooy jàngoro jooji, ba agsi woon ci lenn ci waxi salafu saalih. Da ca jiitoon mooy waxi Abdullah Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, jam waxoon ne ku bëgg ci yéen ñenn ñoom roy lu mu jàppe sunna na jàpp ca sunna gaaya ku fa jiitu woon, ne ñoona ña nag boo leen bëggee xam mooy saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ña nga xamee ne ni ñoom ñoo dundoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, jël ci moom lam jële ci boroomam, waaye it doon ko jaamoo noona te yokkuñu ca dara, ndax ñooy ñi nga xamee ne ni ñoo gënoon a xam la nga xam ne moom moo jóge fa suñu borom tabaraka wa taala wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, gën ñoo ragal Yàlla, gën ñoo ak ëpp ak laabiire, gën ñoo yërëm mbindeef yi, gën ñu ne la bëgg a teg ci yoon. Kon mu ne booy roy royal ca ñooña te bàyyi yii nga xamee ne nii moom lañ fi sos, wala ñu di ko fi rafetlu, wala ñu di ko indi. Wax yu mel noonu yi nag lu bari ci waxi salafu saalix la, ñëw ci seeni wax ak ci seeni jëf, ñuy moytandikuloo ñi nga xamee ne ñooy ñëw seen ginnaaw loolu yi nga xam ne deef na ko fi sos ci turu diine, wala deesi ko fi jaamoo Yàlla te saxut ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Salafu saalix bari nañ ci ay wax lool, ndax ginnaaw yonante bi sallallahu alayhi wa sallam leeraloon na ne dana am ginnaawam rek fawwu loola dana tabbi, ndax moom du waxee bànneexam. Waxi salafu saalix yooyu nag bari na ci téere yi nga xamee ne nii moom lañ taalif ci lislaam, ñu rotal seen wax yooyu yi nga xamee ne ñoom ñoo lay moytandikuloo ay biddaa, waaye nag di la toppaloo sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, ndax ak mucc ca la ne. Nañ rotaloon ci adduna bi jàll, ajjuma ji jàll, ci waxi imam Malik jooju mu waxoon ne sunna mooy gaalu noox ga, ku bëgg a mucc baye boo nga dem duggi ca. Bokk na ci yooyu li nga xam ne Ibnul Waddah rahimahullah rotal na ko ci téeram ba ñuy wax an nahyu al bidau wa nahyu anha, mu jële ci Muaaz ibn Jabal radiyallahu anhu mu wax ne yaa ayyuha nnaas, mooy yéen nit ñi, dénk naa leen ngeen dem sàkku ji xam-xam, dem jëli xam-xam ba te topp bala ñu ko fee suñ boroom a jëlee moom xam-xam boobu, ndax danañ àgg ci àdduna ak rëb akuk lëndëm akuk jaxasoo ak i caaxaan foo xam ne ne suñ borom tabaraka wa taala dafiy jële li nga xam ne moom mooy xam-xamu diine bii jariñe. Mu ne jële ga nag yëkkati jële gu fi suñ borom di jëlee xam-xam boobi du ceegéen ne jëmmi xam-xam bi fi nekkoon muy téere yeeg liñ bind ak yooyu la fi jële, Waaye li nga xam ne moom mooy jële fi xam-xam gi mooy yóbbu ñooñam ñi nga xam ne ñooy ñooñam ña nga xam ne ñoo nekkoon borom xam-xam ya piir, doon ko jàng ngir jëmmi Yàlla, di ko joxe ngir jëmmi Yàlla, te di it di ko jëfee. Nekku ñoo xam ne ñuy toppee ay caaxaan la wala ñoo xam ne ni ñuy réeralaate lañ. Te loolu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam teeloon nañu koo leeral. Nee na woon suñu borom tabaraka wa taala du fi jële xam-xam bi jële goo xamee ne nii da koy jël ci dënni gaa yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon, nga xam ne kenn dootu fi yor xam-xam boobu. Xam-xam bi mi ngi fi dafi def gaa yi di jàng téere yi, mbind mi yooyu nekk fi. Nee na du loolu la fi jële, wala boog ñu mokkal ko di ko wax, mu ne du googu jële de, du ko jële ci li nga xam ne mooy téere yu demee noonu, waaye da koy jële ci dënni gaa yi nga xamee ne ni ñoom ñooy ñooñ Yàlla yi, borom xam-xam yi nga xam ne dañoo ragal Yàlla, te wax rek li Yàlla wax ak yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, di leeral nit ñi loola, duñ ca yokk dara, di ko leerale it nañ noon ko nañ ko war a leerale. Mu ne ñoo ñii la fi suñ borom di jële, mooy ñooñu borom xam-xam yu ragal Yàlla yooyu ñooy faatu ba jeex. Bu ko defee nag nit ñi des fi jël ñi nga xamee ne ni nii ñuy nuru nuru lu ay boromi xam-xam lañ tey réeralaate, nga xam ne li neex nit ñi rek lañ leen di wax, ak li nga xam ne moom moo dëppoog seen jamono wala la dëppoog biddaa ya nga xam ne moom la ñuy def. Bu ko defee nit ña jàppee ñooña nag ay boromi xam-xam, ndax la ñee doon tari moom la ñuy tari, mën naan hadis yañ doon wax moom la ñuy wax, téereb Alxuraan bi mi ngi fi, ñu di leen wax loolu, waaye nag di leen ko wax ñu dëppoog ñoom lañ nekk, di leen ko waxee lu dëppoog seen bànneex, lu dëppoog seeni biddaa, lu dëppoog seeni aada, na nu dëppoog ñoom nañ ko bëggee. Loolu la waxee ne ittaxasa naasu ruusan juhaal. Buñ laajee ñooña nag, ñooña daat leeni wax li nga xamee ne nii moom lañ leen di wax, ñooñu ñoo leen di ibbee. Bu ko defee nag ñooña daat leen ñu fekk ñooñu moom dañoo sànk ba noppi dañuy sànkaate, comme niñ baree ci suñ jamono joo fi mu ne nii, nga xam ne ñi ëpp ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy tàllal micro yi nga xam ne mooy micro central yi, ñi nga xam ne ñoom la di ñooy gën a bari fu ñu leen di dégloo ak fi ñuy waxee, foofa la mbooloo ma gën a bari, ñu ëpp ci ñooña dañuy réeralaate. Ñooñu la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñooña la ñuy jàppe ay kilifa, ay boroomi xam-xam yoo xam ne dañ leen di wax ci diine, fekk lañ leen di wax lu dëppoog seen biddaa yooya la ak seen caaxaan yooya ak seen bànneex rek. Loola tax Muaaz ibnu Jabal mi ne kon boog gaaw leen sàkku ji xam-xam, dem jële ji ko ca ñooñam ña balaa fee suñ boroom a jële ñooñi. Ndax loolu rek fi mu ne nii mooy li mën a musal doomu aadama fi mu ne nii. Du lenn, du pexe yu bari, du am xel, du alal, du daraja, du leneen, waaye dem sàkku ji xam-xam bu wér bii nga xamee ne moom mooy téere bi Yàlla bi ak sunna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak na ko salafu saalih dégge woon, muy saxaaba ya ak ña topp ci ñoom ca lañ nekkoon. Nee na ngeen dem sàkku ji loola, te ngeen moytandiku nag bidaa yi nga xamee ne nii moom mooy li nga xam ne moom moo fi sosu ginnaaw bi. Lépp loo xamee ne nii yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko fi woon, jaamoo ko woon Yàlla rek la, boobaa ak ku ko mën di andeeg lu mu xumb xumb ak lu mu bari bari, na nga xam ne ci biddaa yooyu la. Mu ne wa alaykum bi amrikum al atiq, maa ngi leen di dénk seen mbir mu njëkk ma. Dana ñëw ci Abdullah, hadisu Abdullah Ibnu Mas'ud, dénk naa leen ngeen jàpp ca mbir mu njëkk ma. Bu ngeen bëggee génn ci lëndëm lëndëm yeeg caaxaan yeeg fo yeeg woote beeg kenn ku ne di wax naan fii la ak maa xam ak nangam, dellul ca mbir mu njëkk ma rek. Ki ko Yàlla wàcce woon ci moom, nga xam ne moom moo njëkk a jaamoo Yàlla ci diine ji ak ñam yaroon nañ doon jaamoo Yàlla, nee na maa ngi lay dénk lool. Néewul sax maa ngi lay dénk man sama bopp li ma nekk, wala waa jamono ji lañ nekk, wala li suñuy baay ak suñuy maam nekkoon. Dee dellul ca mbir mu njëkk ma. Waaw, du man maay diine, du dëkk bi ma dëkk mooy diine, du diw sàngam mu siiw ma mooy diine, du ki ñuy tudd ci turu day di ko askanal xam-xam, loolu lépp kenn du ci delluwaay. Boo bëggee dellu daal, xoolal ba xam kooka lam lay wax ca mbir mu njëkk ma la. Nga xam ne bu lay waxee danaan lay Yàlla nee na wala boog yonent bi nee na, te loola it nekk lu wër. Loola it na ngay xamee mooy lu wér mooy lim la ko waxee rek, mooy sàkku ji xam-xam. Ndax boo sàkku ji wut xam-xam, amoo xam-xam, déglu ñuy wax xam-xam piir it, mën nañ laa wax ne lii mooy mbir mu njëkk ma, te du fekk mbir mu njëkk ma. Kon lu la ciy génne mooy sàkku xam-xam rek. Sàkku xam-xam nag tegte la woon ne faaw da ngay jël sa téere rek dem te toog ñu lay tëralal, waaye déglu ñuy wax xam-xam ci sàkku xam-xam la bokk. Bal saxaaba ya noonu lañ doon sàkkoo xam-xam, déglu ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu di leen wax rek. Kon nee na dénk naa leen ngeen jàpp ca mbir mu njëkk. Moom am nee na Xusayfatu bnul Yamaan mi radiyallahu anhu loolu la. Ni nga ni mu ñëwee ci Abdullah ibn Mas'ud mu ne Ittabi'u wala tabtadi'u, topp leen liñ leen andil, ni ko alquran waxee woon, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Diina ji moom topp rek la, waaye du sos. Loo tax mu ne ittabi'u, topp leen, wala tabtadi'u, te bu leen fi sos dara, andi lu bees moom ak lu mu man di doon. Lii diw sàngama ko fi andi, wala diw sàngama ko moom, wala diw sàngam mooy moom mooy ki nga xamee ne nii moom moo ko fi trouvé. Loolu lépp du diine. Diine moom lañ ciy trouvé lépp, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noppi na ci, ñëw topp rek. Waaye luñ fi loo xam ne dañ naan la fi lii lu bees la, lu ne boo ko bëggee da ngay dem bërëb sàngam jële ji ko fa, wala dëkk sàngam jële ji ko, wala diw sàngam jox la ko. Loolu lépp xamal ne kon luñ ci sos la. Loola tax mu ne kon ittabi'u wala tabtadi'u, ndax lu ngeen fii bëgg lu ne faqad kufiitu, fegaleef na leen mboolem li nga xam ne moom ngeen aaja woo ci seen diine ji di ko xam, mu di leen dugal ajjana, wala ngeen xam ko mu di leen musal ci sawara. Ni mu ñëween ci hadisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, mu wax ñu ne lépp loo xam ne lu leen di dugal ajjana tegtal naa leen, lépp lu leen di musal ci sawara it mooy tandikuloo naa leen ko. Loola tax mu ne kon alaykum ba tey bil amril atiq, delluwaat leen, jàppi leen ca mbir mu njëkk ma nam wàcce woon bés tàq ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, yem leen ca loola rek, yem leen ca loola kese. Leneen luñ leen fi andil rek yem leen ca loola, ndax ñi fi sun borom wax ne ñoom la gërëm ci loola lañ yem. Sun borom ñan la siñeel ci alxuraan ne ñooñu la gëm, ñoom ñooñu la gërëm, muy saxaaba ya, assaabiquuna al awwaluuna min al muhajirin wal ansar ak ñan wallazina tabauhum. Gis nga baat ittibaa bi daal di ñëwaat, topp rek. Neewut wallazina tabau baadahum ak jaamu yàlla yi lu mu bari bari, luñ ko rafet rafetal ak lu mu ta déedéet, dane wallazina tabauhum ak ña nga xam ne ñoo leen topp bi ihsaan ci lu rafet loolee ñu nekkoon, ñooña day ñoom dong la suñ borom wax ne radiyallahu anhum, ñii rek. Loola tax ba mu ñuy tegaat ci alxuraan yi loolu la ñu mu bu ngeen dee gëm it na ngeen gëm gëm gu mel noonu. Aleykum bil amril atiq ni da nga koy dellu fekkaat ko ci alxuraan mu leer naññ, nga fekkaat ko ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax suñ borom dane fa in amanu bi misli ma amantum bi, ñi nga xam ne ñooy ñëw seen ginnaaw buñ gëmee gëm gu mel ni gi ngeen gëm, di jaamoo yàlla jaamu yàlla gu mel ni gi ngeen di jaamoo yàlla, nekk ci yoonu nu mel ni ni ngeen ci nekkee, déedéet, bi misli kem misli moom mooy doo ci yokk dara, bu ëppee lu toll ni virgule rek nekkatul misli. Ah, mën naa nekk yu saabih wala yu daahi wala kanangam, waaye misli moom amul kiif kiif lañ koy am, du ëpp dara. Bu fekkee même ki nga xam ne yéen a tolloo, boo ko xawee sute benn kawar rek léegi sute nga ko kooku, loolu nekkatul sa kem. Bi misli la alxuraan wax, baatu misli la andi. Bu ngeen gëmee yàlla lu mel ni ñii may waxal muy saxaaba yi niñ gëmee, faqad ihtadaw, bu boobaa gindiku ngeen, jaar ngeen ca yoon wax. Misli ma amantum bi. Wa in tawallaw, bu ngeen jaaree yeneen yoon nag ñall yi nga xamee ne ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëddoon, ni ko Abdullah ibn Mas'ud waxee, fa innama hum fi shiqaaq, ci ŋaayoo waranteeg kiir rek la ñuy dëkk. Kon lu ñuy def, alaykum bil amril atiq, delluwaat leen, yam leen, mooy leen ca mbir mu njëkk ma. Diina ji du fii de lañ koy jële, wala Arabie Saoudite lañ koy jële, wala France lañ koy jële, wala Amérique, wala ci ña, déedéet, ñoom ñëpp ñoom ñëpp a ci yam. Fañ ko ñëpp yi jële rek foofa lañ koy jële, foofa la wàccoon. Waaye ñoom duñ diine, diine mooy diine, mooy la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon. Makka gam wàcce woon, buñ dëppoon ci ñoom ñépp, buñ dëppoo woon ñoo waa Madina ñépp ci loo xamee ne nii nekkut keroog ba fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jóge, nekkut lu mu fi bàyyi woon ci jaamu, buñ te dëppoo woon ñoom it du tax mu nekkut jaamu. Ñoom ñépp nag laa wax, da kenn laa ci génn. Kon nag rawatina feneen, Makka ga nga xam ne ci la diine ji wàcc, mate ca Madina, ñoom ñaari dëkk yooyu yëpp ak ña fa nekk, buñ dëppoo woon ci jaamu goo xam ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwu ko fi woon, wala aw jaamu wiin, du tee moog biddaa yañ sose Amérique ak yañ sose français ya. Alaykum bil amril atiq. Abdullah ibn Mas'ud mii ak Huzayfa ñii ba ñuy waxal ñañ doon waxal ca dëkk yooyu lañ nekkoon, te néewut jàpp leen ci lii gaa yi ne, déedéet, ca lañ nekkoon, la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, bàyyi ci ay saxaabaam. Loola tax moom it nañ ko waxe woon rek ba muy wax ne fa alaykum bi sunnati, néewut fa alaykum bi ma amila ahlu makka wala bi ahli madina wala nangam, déedéet, bi sunnati. Ndax diina ji topput am réew, topput aw xeet, topput aw askan, topput kenn, la muy topp rek mooy li yàlla wàcce. Ba muy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi loolu la ko topploo, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Loola tax mu ne kon alaykum bil amril atiq, Al amrul atiq mooy la nga xam ne moom la fi yonante bi sallallahu alayhi wa sallama bàyyi woon. Loola tax as-sahaabiyul jalil Abu Darda radiyallahu anhu daa wax ne lan tadilla ma axadta bil athar. Lu nit ñi sànku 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 ak lu sànkute gi bari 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 ak réer gi lum rëy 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 ak lum fés fés ak lum yaatu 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 ak lu adduna bi lëndëm lëndëm lëndëm, yow li feeg yaa ngi jàpp ci jeexit di fi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, ay saxaabam jàpp jàngale ko, li feeg yaa ngi jàpp ci loola rek doo réer, li feeg yaa ngi jàpp ci loola rek doo sànk, kenn du la mën a sànk. Aju wut ci diw sàngam a ko wax, diw sàngam siiw na nangam, déedéet, yow jàppal ca ñee lañ bàyyi woon rek. Loolu nag nga jàpp ko day aaji ñu delluwaat ci asar yi ñu jiitu woon, mooy sàkku jël xam-xam rek bala ko fee suñu borom a xam-xam bu wóor nag bi nga xamee ne ni moom la suñu borom tabaraka wa taala digle ñu sàkk ko, yonante bi sallallahu alayhi wa sallama digle ñu sàkk ko. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Loola tax ñoom dañ daa bañ sos dara ci diine ji. Ama asaru Ali ibn Abi Talib jooju radiyallahu anhu ne bu fekkoon diine ci xalaat dong lay tënk, kon bu may masaa, kon masaa kaw aw sang, sa kaw sang nga masaa ko, masaa kaw gi moo gën a yell nga masaa suuf gi moo gën a yell nga masaa kaw gi, ndax suuf gi mooy takk suuf, mooy takk, mooy li nga xam ne mooy jonjog suuf gi. Waaye nag mu ne diine moom teguwut ci am xel ak xalaat ak nu la neex nga jàpp ko rek, daa tegu ci naqlu jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax ci kaw sang wi la ñuy masaa, waaye duñ masaa suuf gi. Looloo tax ñoom saxaaba yi nii lañ doon jàppe sunna, duñ ci nangoo yokk dara ak loola luñ ko seen lum rafet ak lum nuru jaamu jaamu ak jaamu jaamu Yàlla. Wax nañ leen Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu bam demee Makka ci xilaafaam, bam ba ca xajarul aswad gis nañu di ko fóon, waaye xam na ne lii aw xeer rekk la. Loolu yelloowul, maanaam lu du bu du toon ndigalu Yàlla. Loolu tax mu ne diine naqalu la. Ñaata xeer ñoo nekk Makka biir bal biir masjidul haram, ba Kaaba ga nga xamee ne fa la xajarul aswad nekk sax ñeenti koñ yëpp, waaye benn bi dong lañ ciy fóon. Ñeenti koñ la, comme jàkka jéeg néeg bu man di doon ni mu nekk ñeenti koñ, lu tax ñuy fóon benn bi dong di bàyyi ci def? Looloo tax ba mu koy fóon dane ko innaka la taalamu annaka xajar, xam naa ne aw xeer dong nga, laa tanfa wala tadur, mënoo jariñ mënoo lor, kon lu tax ma lay fóon? Te faawuma fóon la. Mu ne ko lawlaa anni ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama yuqabbilu maa qabbaltu. Mu ne ko bu dutoon li ma gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallama ñëw fóon la, kon duma la fóon. Gis nga kon lu tax topp asar rek mooy la Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu waxoon léegi ne diine nekkut ci xalaat ne lu tax ñuy fóon koñ bee bàyyi bee, ñaari koñ rek la te ñaari yépp ci kaaba gi lañ, ay xeer rek lañ, lépp ci néegub Yàlla bi la. Lu tax ñu bàyyi bee bàyyi def fi? Mu ne ko damaa gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di ko def rek, te ñun man maa ngi jóge ci jaamu ay xeer, xeer yi ma daa jaamu fii la nekk mook samay baay ak samay maam, ñun ñëpp fii lañ defoon, kenn ku ne sa Yàlla ci biir kaaba gi. Mu nekkoon ay xeer, ñu aayee ñu yooye ba noppi ñëw di ñu foon, ma bëgg ma foon la mel yow. Mu ne loola tax ma kon xam naa ne doo jariñ dara, doo lool dara it. Ni nga xam ne yiñ fa defoon bu njëkk, ni nga xam ne nekkuñu woon di jariñ dara, nekkuñu woon di lor dara, yaa ngi ñooma yam rek. Waaye nag yow da ngaa am ndigal, dañoo am ndigal ci suñu borom ne nañ la foon. Kon diina foofu lay tegu. Da ngay gis loo xam ne day ñëw ëpp sam xel, ndax bu fekkoon ci suñ jamono ji nga xam ne gars yi ci xalaat ak lu tax ñuy def ni kii fa lañ koy teg rek, kon dañ naan lu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di fay jëlee lu xeer ya fa nekkoon yépp ci biir Kaaba ga, da doon tolloog 300 Yàlla nangam, daal di ñëw jëlu xeeram teg fa ne kon fóon leen wi. Kon moom dañoo arnaqué. Waaw, dañoo bëgg arnaqué. Lu tax moom jële loo ñu fi suñuy xeer daal di ñëw teg fi aw xeeram moom, te ñoom suñuy xeer 300 ak nangam la woon. Kon moom daa bëgg ñëw béetoo ko menn moom dong, menn moom dong nañ ko fi kii. Waaye ñoom xam nañ ne kii kat ndigalal Yàlla la yor. Loola tax ñu nangoo bàyyi xeer ya ba noppi ñëw nangu topp di foon xeer wi. Loola tax Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu mu waxanteeg doj wi nii ne ko xam naa ne aw doj dong nga, mënoo jariñ mënoo lor, waaye ndigal li moo ñëw. Loola tax diine foofu lay tegu ci ndigal. Loola tax Omar ibn Abdul Aziz rahimahullahu tabaraka wa taala, kooku ñu xam ci maandoom ak ci mbaaxam ak ci jaaru yoonam bañ di ko tudde xaamisul xulafaa ir-rashidin, daa waxoon ne qif haysa waqafa al qawm, ay jaamu Yàlla na nga yem fa gaayu njëkk ya yemoon, sang ya.
Muy saxaaba ya. Mu ne fañ yemoon yem fa, bu ci dolli dara, bu la sa xër yóbbee ci dolli dara, wala bëgg yiwu bari, wala bëgg rafetlu ci sam xel nangu, déedéet. Amul genn jaamu goo xamee ne nii aaje woo nañ ko lu dul ne ñoom jaamu woon nañ ko. Dana ñëw ci xasayf moo xam ne kullu ibadatin, gépp jaamu goo xam ne ni lam yataabad biha ashaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fala tataabadu biha. Gépp jaamu Yàlla lu ñu lay wax ne ak jaamu Yàlla la, te saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaamu wuñ ko woon Yàlla, bul ko jaamoo Yàlla ak ku la ko mën di àndal. Mu ne donte nit ñi rafetal nañ la ko, taaral nañ la ko, karol nañ la ko, finition la ko ba nga xamee ne nii day nuru ak jaamu Yàlla, siiw lool, bari lool ñu koy def, bu mu tax nga jaamoo ko Yàlla, dug jaamu Yàlla. Xoolal ba xam ashaabu rasulillahi ña nga xam ne ñoom la suñ borom wax ne wallazina tabahuhum jaamoo woon nañ Yàlla noonam déet. Loola tax Umar ibn Abdul Aziz mi rahimahullah daan ne yamal fañ yemoon, ñooñee fañ yemoon, ndax te ñoom kat fañ yemoon ci xam lañ ko teg, yemu fañ yemoon tegtalawu ne dañoo réere lii nga andi de, déedéet, ci xam bu leer naññ, xam-xam bu leer naññ lañ xam, moo tax ñu yem fañ yemoon, mooy li nga xamee ne ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon. Mooy la Abdullah ibn Mas'ud waxoon rek, waxoon ne innahum abarru hadihi l ummati quluban wa amaquha ilman. Ñoo leen gën a baax, gën leen a set, gën leen a ragal Yàlla ay xol fuuf, ñoo leen gën a xóot xam-xam. Omar ibn Abdul Aziz mi nee na ñoom it fañ yemoon ci xam lañ ko teg. Lii nga indi yow di ko jàpp ne ak kii la, réere wuñ ko. Wa bi basarin naafisin kaffu, ci xel mu set mu sell it lañ fegoo ba dolli wuñ dara ci li nga xam ne moom la fi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon ak sahaaba. Te wahum ala kashfiha kaanu aqwa. Lii nga andi ne ak jaamu Yàlla la, wala nga jàpp ne ngërëmal Yàllaa ngi ci, ñoo la ko gënoon a mën a découvrir fuuf, ñoo la ko gënoon a mën a wuññi, gën la koo mën a xam bu fekkoon ak jaamu Yàlla la, ndax ñoo la gën a xam ñooña, gën laa jàng ñooña, gën laa ëpp xam-xam, gën laa seeti xol. Mu ne bu fekkoon ay ngëneel lañu ngi ci it, ñoom ngëneel loola ñoo ko gën a yelloo, ndax lii ngëneel lu ne suñ borom tabaraka wa taala jox na ko saxaaba yooyee, kuy ñëw seen ginnaaw yi ne mënoo leen a jot ci dara. Ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne kenn ci yéen bu dépensé woon lu toll ni jabalu Uhud ci or it munta dat genn wàll barki loxob kenn ca saxaaba ci la nga xam ne mooy yiwu saxaaba ya. Kon nee na bu fekkoon ay ngëneel a nga ca, ñoom ñoo ko gën a yelloo. Kon lu tax ñu bàyyi ko, da nga xam ne kon ngëneel newu ca. Mu ne bu fekkee da ngaa wax ne ñenn seen day wax ne am na lu sosu seen ginnaaw kat loo xam ne ñoom defuñu ko woon te ñi ñaa ngi koy def di ko tudde ak jaamu Yàlla, mu ne la kenn sosul loolu lu duñu ñëw seen ginnaaw rek, waaye nekkutu ak jaamu Yàlla. Luñ ko sos lu mu bari bari bari, luñ ko rafetal rafetal, ñi ñëw seen ginnaaw dong nga ko sos. Waaw, kon moo ko sos. Mu ne ku dut ku wuutee la nga xam ne ñoom moom lañ nekkoon ci njub dara, ku sos dara luñ fi andi ginnaaw ñu naan la lii saxaaba yi nekkuñ ci waaye nangam na, mu ne ko wuuteeg lañ ne woon dong. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon ku wuuteeg ñoom moom jàppal yow ci lii ma la bàyyi rek, muy sama sunna ak sunna ñoom saxaaba yi nga xam ne ñoo ne ci yoon wi di ko wone. Mu ne ñoom day ñooy ñi nga xamee ne nii bu lii nga xamee ne nii ku fi bàyyi ginnaaw seen sunna seen yoon wa, ñoom ñooy ña nga xam ne ñoo nekkoon ci ak njub. Tey lépp loo xamee ne nii lu aaje woo la, lu lay saafara ci mbirum diine, ñoom leeraloon nañ ko. Loo xam ne nii teewu nga ko ci leeral it wax nañ ko mu leer nañ ñi. Amul kenn koo xam ne ni mën naa ñëw teg ci seen kaw ci loo xam ne ni ci leeral la, wala koo xam ne ni mën naa ñëw nekk ci seen suuf loo xam ne nii loo da ngay mën a wax ne lii fii dañ fee gàttañ. Ku ñëw andi fi leneen lu ñu xamutoon de xamal ne da ngaa dolli ci diine ji wala da ngaa sos ci diine ji. Looloo tax amul dara loo xamee ne nii luñ mën a def seen ginnaaw la mu nekk ak jaamu Yàlla. Kon yamal fañ yamoon, taxaw fa nga xam ne foofu lañ taxawoon, te mooy ca sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Te ñoom dañoo ñëwoon di leerale, donc amul dara leneen luñ fi sos. Dañoo ñëw doon leeral ak di la won li leen yonante bi sallallahu alayhi wa sallama bàyyee woon. Kon nañ taxaw foofa te yam foofa ngir ñu mën a tap yam ca la nga xam ne ni moom mooy sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, si nga xam ne ni moom la ñu suñu borom tabaraka wa taala digal ñu topp ko ci téeréem bi. Loola moo ñuy may texe fii ci àdduna, may ñu texe àllaaxira ëllëg ca fa nga xam ne moom mooy daaru naim. Yal nañ suñu borom tabaraka wa taala def ñu bokk ca ñooñu nga xam ne dañuy topp loola, te buñ ko toppee mu nangul leen ko, bu leen ko nangulee fu leen ko te laqal ñu ko fa yàq eggul. Loolu yomb na suñu borom, yal nañu ko boole defal. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin.
Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.